Jërë ngeen jëf mbokk internet Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Mu nekk mbégte mu am solo ci ñun ñu faral di ànd ak yéen saa su ne ci lépp lu ñëwal actualité politique bu Sénégal, di ko faral di faram-fàccee ci votre chaîne d'information Sénégal 7. Tey ji également ñu fas yéene taxawaat ci benn ponk bu am solo ci li am ci penc mi ci ay bésu gën ak sax ci bésu tey bi gën ngaa fës li ci xew ca Assemblée nationale bu Sénégal, di lever immunité parlementaire bu député bii di Farba Ngom. Ñu amal ko niki tey jii ci suba si. Également posture nga xam ne am na fa, dale ko ci ñu bokk ci opposition bi di kujje gi, également ñu bokk ci li nga xam ne mooy majorité di Pastef bu Ousmane Sonko, maanaam président Diomaye ak assemblée ba doole jan fa am. Lépp ñu fas yéene ko faram fàcce ak ki nga xam ni suñu invité la tey jii di Serigne Modou Asta Mbacké. Ñu fas yéene yaatal lu bëree bëri ci actualité bi jëm ci moom. Balaa ñuy dugg ci ponk bi, dañ koy bàyyi directement mu nuyoo ak mbokk Sénégal yi. Sëñ bi, nuyu nañ la, ziar la, dalal la ak jàmm ci Sénégal 7.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di nuyu di siyaar ñu topp ci chaîne bi di Sénégal 7, ñu topp ci biir réew mi ak bitim réew.
Waaw, jërëjëf sëñ Modou. Alors nga fas yéene seeg plateau bi ak Bachir. Ñu fas yéene yaatal incha Allah ci li nga xam ne moo jëm ci actualité bi. Alors sëñ bi, bu ñu ko dooree tey directement ci Assemblée nationale bu Sénégal, amaana ay ba si génn gis nga li fësoon ginnaaw bu parquet financier sàkko ñu jébbal leen Farba Ngom, mu nu war a nekk tànk assemblée dindiwul mbalaanu kiiraayam. Ni ki tey ji amoon nañ ko ci njiital président ba di El Hadj Malick Ndiaye. Tey jii, tey suba gi, d'abord gis-gis bu njëkk mbir mu ni mu demee, ban jàngat nga ci am?
Boo jàngee ci ñuy jàngale xam-xamu grammaire, dañuy wax ne al fi'lu wal faa'ilu wal maf'ul, maanaam nit ki, maanaam jëf ak ki mu jëf ak li tax mu jëf. Waaw, al fi'lu mooy jëf, al faa'ilu mooy ki aji ki kiy jëf, al maf'ul mooy li nu def. Maanaam tubaab bi, dégg nga, tubaab bi ci misaal, fexal la, maanaam fexal la, al faa'il gis nga ko mooy micro bi, al maf'ul mooy wax ji ñu ci bëgg a jàll. Mooy parquet financier première, parce que ñoom ci seen loi ni ñu tëggee dañu ne jëmmi bépp délit financier bu am, li feeg montant bi àggul ci 50 millions, waaye boo xasee jéggi 50 millions, bu doon man ak bu doon yow ak bu doon ku mën a doon Sénégal, moo xam muy homme d'affaires, moo xam muy commerçant, moo xam lu mën a doon, bu xasee weesu 50 millions yi rek, amatoo relation ak procureur de la République, amatoo relation ak mboolem si nekk ci tribunal grande instance yi di àtte, amatoo ci fenn kenn ak relation. Kenn nga amal relation muy pôle judiciaire boobu nga xam ne ñoom tey jii moom moo am sañ-sañu atte ñi nga xam ne seeni montant yi ñu jàpp na dañ ko luubal. Li ñu jàpp na laa la wax de, yi ñu jàpp na dañ ko luubal, foofu rek lañ lay yóbbu. Léegi nag ñun lii suñu problème mooy Farba dafa am benn waa joo xam ne dañ ko ne réew mépp del topp ñëpp, c'est-à-dire mooy réponse am xaw a con mooy bu fekkee ne jëmmi CENTIF dañu ko formé, ñu ne man damaa topp man mii nga xam ne man, c'est-à-dire benn sëriñ la, xam nga, mën na la topp yow Basir en tant que journaliste, mën na topp parce que moom lan lay toppee mooy yow Basir boo xëyoon xëy jël benn 100 millions nga sànni ko ci compte bancaire mu duggandoo. CENTIF am na, CENTIF day dem xool ndax 100 millions yi yaa ko fi wala dugaloo ko fi, day dem xool loolu. Après bu xoolee ba pare day xool ba xam 100 millions yi foo ko jëlee. Loolu CENTIF bàyyiwu ci kenn, ñëpp la ci yemale. Ah, moo tax moo ko déggee mu naan man musuma occupé benn fonction fii Sénégal, kon yoon mënumaa topp. Dafa jàngul texte yi tënk CENTIF. CENTIF significatif laajul ki nekk fonctionnaire ak ki nekkul fonctionnaire, ki am liggéey ak ki ko amul, kii dem ak kii dikk ak et cetera. Moom xaalis bu ne fa barab, loolu lañ ko wax ne ko foo fekk xaalis bu bari, fexeel ba xam xaalis ba ko fa teg ñaar fu mu ko jëlee. Léegi nag moom bu dikkee day xool rapport yi, xool ba xoolee ba ne xaalis bi kat effectivement bi ñu ko xoolee fii la ko jëlee, fii la ko jëlee. Léegi nag bu ëppee 50 millions, fan la ko yóbbu? Mooy parquet financier bi.
On parle de 125 milliards.
125 milliards. Léegi nag parquet financier, xam nga lu mu koy wax? Dañoo gis xaalis bu jaar ci say transaction yoo xam ne am na ndaw yu ñu yónni woon, ndaw ya nee nañ xaalis bi fii nga ko jëlee, kaay wax nu ba xam fa nga ko jëlee wala jëlee woo ko fi. Kaay wax nu ba xam fa nga ko jëlee wala jëlee woo ko fi. Xam nga ba tey daqala wuñ la de. Li naan tuhmatun bilaa bayyina wal bayyinatu alaa man iddaa. Fi ne ni Farba moom soxlawul sax am ay preuve pour génn ci mbir mi. Jëmmi CENTIF moom moo soxla ay preuve. Preuve yi nag moom CENTIF kola na yëpp ba teg ci taabalu juge bi. Preuve yi CENTIF teg, Farba moo gën a favorable ci ñëw ne CENTIF li mu wax du dëgg. Ñu ne ko lu tax waxul dëgg? Mu ne nangam ak nangam tax waxul dëgg. Boo yaayee juge bi mu ne effectivement wax nga dëgg, CENTIF da laa tuumaal, nga dem set wecc. Loolu danañ koy defee.
Parce que man teel sax gis nañ procureur pôle judiciaire financier nee na mën nañ la woo, déglu la, bàyyi la nga dellu sa kër.
Loolu foofu laay waxee. Mais bëgg wax mooy ñoom kenn wax ko da ngaa def, dañ ko ne ñun de dañoo yónni ay ndaw, ndaw ñi nee nañ gis nañ yor nga xaalis.
Léegi ndaw ñi nee na xaalis jàpp na ñëw fii nga ko jëlee. Xam nga loolu bu fekkoon ne rek CENTIF, bu fekkoon ne rek ma pôle judiciaire financier bi jaarul yoon, kon nan nga ko mën a waxee mooy danga naan ah pôle judiciaire financier bii kat dafa ma woo, waaye avant ma may woolu jalgati na sama ak sama yelleef, waaye avant sax mu di ma woolu jàpp na ma tëjlu na ma. Waaye ñun kat dañoo gisub xaalis, ñu ne xaalis bi yaa ko moom, te nee nañ barab sàngam nga ko jëlee, kaay wax ñu ba xam fa nga ko jëlee fo jëlee woo ko fa. Soo ko fa jëlee ñu ne la ñu xool ba xam fa di tax nga jëlee ko fa nga ko faa jëlee waroo ko faa jëlee, loolu la dañ koy doyee. Waaye foofu waxuñ kenn ne maanaam dañ fay àttee ab ministre wala benn DC wala naam ak naam. Fa ñuy àttee ay ministre, haute cour de justice la tudd. Te moom haute cour de justice woowu ko, ñi ko woo mooy li ñuy wax pôle judiciaire financier. Ñu ñoo ko woo. Léegi nag fi problème bi nekk Mooy son mooy jëmmi Farba xam na moom lan mooy lever immunité parlementaire, xam na ko bu baax, miin na ko itam, parce que président na ko, fekk na ko, def na ko.
mooy fan?
C'est-à-dire mooy première mooy def na ko ci président Ousmane Sonko, def na ko ci beneen député bu nekkoon, ban député la?
Khalifa Sall wala?
Ah, def na ko ci Khalifa Sall. Très bien, xam nga Khalifa Sall def na ko ci Ousmane Sonko. Te booba da doon défendre maanaam acte yi député yi doon def, di wane ne député yi kat wàccuñu yoon. Dañoo bëgg a waat teggi seen malaanum kiir laay ngir tuuma ji ñu leen teg, ñu dem la yooju ko ba xam ñoom la wala du ñoom. Ba tey nag même cirque boobu moom mooy déroulé dem. Même cirque boobu rek la, amul benn changement. Mais nag li ci garaaw mooy jëmmi pôle judiciaire financier. Macky Sall moo ko indi. Ba mu koy indi dafaa jëlee, Macky Sall moo ko indi de. Xaritu Farba Ngom, doomi ndey Farba Ngom, lépp Farba Ngom. Koo xam ne lu Farba Ngom am ci magistère am la ko amee, lu Farba Ngom doon ci magistère bu Macky Sall la ko doone. Te lu Macky Sall mas a def itam xam naa du ko xëyee mukk te balaa goon waxu ko Farba Ngom. Te li ma gëm sax mooy moom ñàkk lu ñàkk sax daana ko xalaatam Macky Sall di ko appliqué. Ba ñuy jël pôle judiciaire financier di ko remplacer CREI, ba ma CREI dafa nekk benn tribunal boo xam ne président Abdou Diouf moo ko fa indi woon. Parce que nekkoon na benn ancien gouverneur, fekk ay ténor yu am xam-xam mag ko mën koo jur, nekkoon ci état socialiste yi. Ñu dem ba benn instant Abdou Diouf jëli ko mu sas ko, mu def ko benn premier ministre 10 ans. Mu bëgg yilif ay nit ñoo xam ne ñoo ko ëpp xam-xam fop, ñoo ko ëpp alal fop, ñoo ko lépp. Senghor jaar ca ginnaaw fex ba def ko président par intérim, bàyyi ko fi. Léegi ña nga xam ne ñoo doon fipp, doon ñu bare alal, doon ñu am xam-xam, doon ñu ko gën a xam réew, dégg nga, ñooñee xamul bu mu créé la dem créé. Dégg nga, bu mu créé la dem créé pour yeewe leen ko.
Yeew leen ci.
Yeew leen ci. Bu mu googu nag xam nga mooy lan? CREI bu la wooyee, bu la daanee amoo droit def appel.
Amul appel, CREI amul.
CREI amul appel déedéet. CREI bu la daanee, li ngay justifier, xam nga nit boo koy laaj na ko li nga yor moom moo xam nga war nga ko may mu justifier. Léegi justification bi gën a normal bokk na ci nga ne dañ ma koo may. Fe ne CREI loolu doo koy bañ. Te fe ne nit liñ koy li muy am fe ne liñ ko ci may fe ne mën na ko lew. Te CREI day bañ loolu, fi ne day bañ ñëpp nga ne diwa ma ko may. Kon léegi CREI moom day tribunal boo xam ne day mel ni nit mënu ca dugg mukk génn moom.
Set.
Nit mënu cee dugg génn amul. Parce que mayuñ la nga ma par exemple mooy mboolem judiciaire tribunal international yëpp dañoo mas di bañ ne CREI du tribunal bu war a condamné kenn parce que baaxul, ndax première mooy nañ ko formé rek baaxul.
Seen méthode moo am défaut.
Moo am défaut, c'est ça. Léegi nag moom bu ko changé pôle judiciaire financier mu nekk nag tribunal boo xam ne maanaam yi ñu ko tënkee, loi yi ko tënk amu ci benn bu jalgati yoon, yëpp a jaar yoon. Kenn rek la arrangé, allez-y. Kenn rek la arrangé wul, mooy ki nga xam ne wóor na ko ne li pôle judiciaire financier bi tere moom def na ko ba na ca lëj. Rawat nag mu accepté na ne moom def na ko.
D'accord, alors.
Léegi moom li mu accepté mooy dafa avoué ci kanam population sénégalaise bépp, nee na man su ma daanoo ñu bari danañ daanu.
Wax na loolu, dina ci yaatal.
Léegi nag kuy daanu nga ne boo daanu ñu bari daanu. Léegi kon yow dèjà yéeg nga, ki yéeg mooy daanu de. Dégg nga, ñii daanuwaale kon ñoom itam dèjà yéeg nañ ne yow.
D'accord.
Waaw.
Alors dinañ déggaat ci.
Mais foo yéegoon nag ak kilo yéegoon loolu question.
Bu taxawee tey ci biir assemblée bi laa bëgg ñu taxaw ci tuuti, ndax gis nañ tey jii li xew, gis nañ opposition bi ku ci mel ni Abdou Mbow dafa dàq li nga xam ne tey président bi ak waa majorité bi teg nañ ko. Nee na lii forfaiture la, maanaam loo xam ne néewal doole la, jaay doole, faagagal adversaire politique. Ndax nee na buñ comparé par rapport ak dossier Adji Sarr, nee na amoon nañ plus de 15 documents, version Adji Sarr, version masseuse, version kii. Dégg nga Abdou Mbow tey wax ko, mais tey da ngeen a ñëw jël mbir mi salfaañe ko, patax pataxee ko, dindi malaanu kiir laay mi jamono bu nga xam ni tegu leen lenn ci loxoy assemblée bi, président assemblée, wala tegu leen lenn ci loxoy assemblée nationale lu leer. Tey loolu boo ko déggee, est-ce que jàpp nga ne tey ak yelleef Farba Ngom nañ ko salfaañe ci assemblée bi?
Waaw, xam nga loolu mooy erreur.
Mooy
Erreur bi mooy jëmmi version yi am ci Adji Sarr, dossier Adji Sarr, maanaam ay plaisir version la wax. Loolu mooy moom dafa mel ni dafa jël xalaati opposition yi jiital ko ba mu nëbbu, maanaam xel mi ko yàlla jox muy xel mu rafet. Xel maanaam jëmmi dossier Adji Sarr ñaari version rek ñoo am. Ñaari version.
Muy ban ak ban?
Version vérité ak version faux. Benn version vérité bi première, Certificat médical muy docteur bi nee na ndaw si kenn violé wu ko. Lu dëgg. Ousmane Sonko mi nga xam ne moom la mbir mi engagé, moom nee na man sequma ak moom dara, violé wu ma ko. Mu fekki li docteur bi waxoon. Jëmmi témoin yi nee nañ Adji Sarr kenn violé wu ko. Jëmmi ki moom salon bi, Ndeye Khady Ndiaye, nee na Adji Sarr kenn violé wu ko. Version yi yëpp benn la moom. Malgré ay nit ñu différent ñoo ko wax, waaye ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñu wax. Kon boobu benn wax rek nga koy jàppe. Benn wax rek moo ci différent muy Adji Sarr. Dégg nga, te Adji Sarr sax différent. Adji Sarr d'accord na ne man waa ji ñëw na fois yi defu dara. Adji Sarr sax wax na ko. Benn wax moo am ci dossier bépp. Adji Sarr moo ne waa ndaw waa ji dama moo damaa violé. Déggoo ci audio mu wax benn sëriñ, mooy sëñ bi sant Ñas, doomu Alaaji Ibrahima Ñas jooju. Sëñ Alaaji MC, sëñ MC Ñas wax na ko ci benn audio. Ne ko waa ji def sequt ak man dara. Adji Sarr nee na waa ji sequt ak moom dara. Sonko nee na man sequma ak moom dara. Ndeye Khady Ndiaye nee na sequma ak moom dara. Maanaam mboolem témoin it nee na sequt ak moom dara. Certificat médical bi nee na sequt ak moom dara. Ana version yu bari. Version yi maanaam nit ñi différent ñu ko, waaye benn la.
Maanaam dossier yi wan kan mbir mi ñu leen koy toppee moom Abdou Mbow nee na dossier Farba Ngom andiwuñu ko Assemblée nationale.
Très bien, xam nga dossier Adji Sarr la même chose, ñëwul assemblée.
Ah, nee na jox nañ plus de 15 documents.
Déedéet.
Yu firndeel que ni lii moo
document bi ñu leen jox, député Cheikh Abdou Mbacké publier ko, ñëpp di ko gis. Xam nga lu ñu ci indi? Benn saaru salon de massage bu procureur Bassirou Guèye dem ci internet bi def ay capture photom, dem di def ay affaire am jox leen. Ñu génne loolu dana bëgg bi député bi wane, yaakaar naa yéen àdduna bépp gis ngeen ko. Loolu dana ci joxe. Te loolu dem nañ ba prouvé na effectivement ba juge bi doon àtte nee na lii nii du sa salon de massage. Kon indi mu fi dossier, dossier amu fa, amu fa dossier. Léegi nag beneen dossier bi nga xam ne nag fuité na, mooy enquête bi nga xam ne moom la Jean Baptiste Tine bi doon def la. Jean Baptiste Tine. Enquête yëpp di début à la fin bi mu génne lépp même discours rek la, même discours la. Léegi nag ndaw léegi nag lii moom da il est trop différent ak la Lii ñoom dañoo indi ay compte bancaire yoo xam ne yow jot nga ci, man jot naa ci, ñi seetaan jot nañ ci, Farba Ngom it jot na ci.
Lu tax?
Ñun gis nañ loolu. Te Farba Ngom wax na ko. Farba Ngom itam wax na ne moom am na suuf. Gis nañ luy wane ne moom am na suuf, moom moo ko waxal boppam, dégg nga.
Mais bu waxee loolu tamit, sëñ bi, dégg nga keroog conférence am bi, wax dëgg Yàlla mu ni man Sénégal laa comme ñëpp, damay liggéey di fayeeku, di yenn ci ascenseur yi, parfois mu paan, ku ma liggéey loo xanaa dégg ma fay.
Waaw.
Est-ce que loolu mën ñu ko koo nangul tamit?
Waaw, xam nga am na liggéey boo xam nga liggéey yëpp mën na ne xam nga dégg ko ne waa man léegi man damay daan sama doole. Defuma lu waay. Xam nga des fois dem ba ci digg sali bi nga dal fi sa marchandise si jaay. Loolu liggéey la. Waaye dafa illégal parce que kaw tële dee su ci jaay. Doonu liggéey yëpp dagan. Doonu liggéey yëpp la yoon nangu. Yoon dafa am liggéey yoo xam ne yoon accepté ko. Boo jaaree fa am itam, yow boo ko tuddee liggéey, effectivement yoon mën naa tuddee ne da ngaa liggéey, waaye dañ naan la yoon wi nga jaar pour liggéey du yoon wu nit di jaar ngir war a liggéey pour am dara. Wax na ne maanaam moom bépp terrain bu mu am keroog ci conférence presse am, doonu ne dafa jóg sol aw dàllam dem dikk lijjanti ko, jaar fa mu war a jaar pour moom man ko am. Loolu bàyyi xel ci la mu waxoon de. Nee na su ma daanooñ bari daanu dèjà moom nee na man dama daan toog kon di yebal ay nit ñoo ma koy lijjantil ba indil ma kayit yi. Loolu la bëgg a wax de. Nee na moom amul fenn fu mu sol dàllam pour dem fa lijjanti fa dara. Loolu la wax. Nee na terrain bu mu am mosu koo dox lijjanti ko. Nee na amul fu nit di dem ci fi ñuy lijjantee ay terrain, dégg nga, foo xam ne nee na da nga fay dem moom ma nee na mu dem fa lijjanti ko.
Alors mbir moo xam ni turu Ousmane Sonko da ci dikk da ci dikkaat tey, Abdou Mbow bu dikkaatee ci moom, moom la en face du ministre de la Justice di Ousmane Diagne, mu ne ko lii lépp Ousmane Sonko ko waral. Ousmane Sonko sax moo waxoon ci campagne bi kan ni lu ma la sant da nga koy def, moo tax li ma la sant nii ngay def, ci kàddu gu ñagas loolu ci kanam ministre bi. Tey discours boobu ñu tàqale Ousmane Sonko, surtout li mu waxoon Agnam, jàpp nga ni war nañ cee mën a yëkkati yenn kàddu di ko mandargaale?
Waaw, xam nga nag benn affaire dafa am, mooy Ousmane Sonko li mu wax moom ba tey ñoom waxu kenn waxagul ne li mu wax du dëgg, waru ko wax rek lañ wax.
Lu mu wax ca du lu
La mu wax ne maanaam Farba Ngom, campagne bi mooy mujj campagne.
Dootul campagne.
Dootul campagne.
Mais est-ce que loolu du défiance tamit wala?
Waaw de, waaw, mën na nekk défiance, mais défiance bi doon na li mu wax du dëgg. Waaw, doon na li mu wax du dëgg parce que c'est-à-dire mooy Sonko, il faut ñu accepter ñun maanaam daf ñoo boy information ci ni pays bi doon doxee, parce que nee na dossier bu Mame Mbaye bi doxoon diggam ak Mame Mbaye Niang, dossier boobu neen mi ngi ci taabalam.
Waaw, wax na ko.
Prodac.
Wax na ko Grand Théâtre.
Nee na mi ngi Prodac, nee na mi ngi taabalam. Te bi mu demee ci juge bu ne ko ana dossier, mënu ko ko jox. Xam nga ndox digg moom mu jox ko boobu am na ko de. Man dossier boobu mi ngi sama téléphone, mi ngi téléphone ñëpp. Wax na dëgg.
Recel la bu ko joxe.
Très bien.
Recel de document.
Voilà, léegi nag loolu il faut nit ñu comprendre parfois circonstance mooy waral nga sañ a wax, te boo waxee wax bi du mën a aboutir, du mën a jàll. Parce que li tax mën a aboutir, du mën a jàll mooy firnde yi ngay joxe pour mën cee génn, ñu xam ne wax nga dëgg. Boo ko defee ñu ne recel de document administratif ma doon yeneen i daan yu gën a tar yow yi ngay daw. C'est-à-dire mooy da nga doon daw ak daay, da nga doon daw ak bënn far tàbbi ci daay.
Da nga doon doog ba tàbbi ci.
Tàbbi ci daay. Léegi nag yow bu la wóoree ne yow bënn gi boo ko dawee dem tàbbi ci daay, desal ci bënn gi rek, moom mooy gën a oyof ci yow parce que am ndox la. Léegi nag moom bu jàkkaarloo ministre bi ne ko la Sonko waxoon ci nga nekk.
Ci nga nekk.
Ak xam Ousmane Diagne, xam na ko de.
Moom Abdou Mbow.
Waaw, xam na ko bu baax.
Xam ci naka?